Nekk rek. Gis nga, boo nekkul juriste. Gis nga fii ne nii ay Guy Marius Sagna, ay Pape Djibril, da ngay gis ko am riir ci biti, ñëw dugg assemblée, da ngay réer. Xam nga lu tax?
Mais Pape Djibril, c'est un bon profil.
Waaw, am na bon profil. Guy Marius Sagna am na bon profil. Mais dama ne la mën nga am riir ci biti. Ak Thierno Alassane Sall am na profil, yaa ngi dégg, mais mën nga am riir ci biti, nga ñëw Assemblée nationale, ci biir assemblée bi nga réer. Xam nga la moo tax nga gisoon, parce que assemblée, xam nga la moo tax, lan moo tax boo nekkul juriste pour nga am nga toj ko day jafe. Place la bu ñuy tabaxee ay loi. Place bu ñuy tabaxee ay loi, boo jàngul droit, mënoo ko toj. Suñu waxantee dëgg, boo gisee maître El Hadj Diouf nekkoon avocat bu ñëpp ràññee, te pourtant benn député la daan doon. Non xaw ma non inscrit lañ koy wax, xaw ma moom la daan doon, te bu ñëwee assemblée bi day mel ne benn nit a fi nekk, muy El Hadj Diouf, parce que li mu leen rawee ci droit la leen di wan. Dégg nga, yaa ngi may dégg? Soo gisee Ousmane Ngom ñëw assemblée daan ko toj, ah, juriste gi mu nekkoon la. Soo gisee ku mel ne Moussa Tine, bi mu nekkee député, mu toj assemblée, juriste bi la. Boo gisee Ousmane Sonko mën a dugg assemblée toj, juriste la. Dégg nga, boo nekkul juriste tey jii, ku mel ne Birame Souleye, maa ngi sax xalaat bu fekkee dem na, parce que moom, entre moom ak Amadou Ba, ñoo Amadou Ba, xam nga mooy suppléant wu Birame Souleye, Amadou Ba bu Pastef. Su fekkente ne Birame tey demul, dafa démissionné, bu Amadou Ba ñëwee, Amadou Ba juriste la. Bu fekkee Birame ñëw na tamit, Birame juriste la. Mais gis nga Ousmane Sonko mas naa taxaw ci assemblée bi, mu ne gars yi, yéen ñi député, yéen ñëpp xamoo leen ne maanaam nu mu tuddati, loi finance rectificative, ab ministre amu ci lu dul appliqué. Ñun député yi rek ñoo am pouvoir defar loi bi, ñun ñoo ko mën a tëgg defar ko, mais ministre bi moom dañ koy yónnee ne ko demal appliqué leen.
C'est vrai.
Loolu noonu bi ko Ousmane Sonko di wax, député yi toog foofu yëpp, wóor na ma ne ku ci dul juriste xamoo ko. Moo tax assemblée, Guy Marius Sagna, mën nga naan Guy Marius, Guy Marius mu dugg, man day réer. Te man loolu laa gën a xaar de. Gis nga ay Pape Djibril yi, ay Thierno Alassane, ku ci nekkul, gis nga Abdourahmane Diouf bu duggoon assemblée bii, ah, ngay xam nag li ma la wax. Juriste la, bu ñëwee day indil gars yi problème. Soo xoolee Assemblée nationale, Lamine Gueye moo njëkk a nekk président assemblée. Lamine Gueye juriste la, dégg nga, bi mu ñëwee, parce que fu ñuy defaree ay loi, xam nga assemblée mooy kër gi ñuy tabaxee loi yi Sénégal. Il faut nga nekk homme de loi, mooy nga nekk juriste boo xam ne mën nga tëgg loi, wala bu ñuy tëgg ab loi nga ne ni ñu ko tëggee baaxul wala lii moo ci yàqu. Loolu nag am na lu ma bëgg a conseiller Macky Sall ci état bii di ñëw.
Yow.
Dafa am jamonoy Abdou Diouf ku ñu daan wax Babacar Nene Mbaye. Ku siiwoon la, ku maanaam ku amoon riir ci assemblée bi la woon. Parce que ministre dafa am ministère boo xam ne amatul. Ministre boo xam ne mooy def affaire Assemblée nationale. Mooy dox diggante état bi ak assemblée bi. Dégg nga, mooy ministre bi nga xam ne mooy wax ak député yi, di wax ak état bi. Parce que bu ko defut, kooku ab juriste la woon boo xam ne coow bari woon na coow, dafa teel a gaañu nag. Ñu koy wax Babacar Nene Mbaye. Gis nga ministère am boobu, baye boo Macky Sall buy defaraat na ko def, na dem xoolaat ministère boobu, mu jéem ko indiwaat, parce que député yi dañu bari. Opposition bi 82 lañ wala 80, 82 lañ. Parce que Thierno ak Pape Djibril bokkuñu ci.
Ay non
Bokkuñu ci pouvoir bi, dégg nga. Kon ci opposition bi nga leen mën a boole. Kon boo boolee Waaw, xam nga mën ngaa nekk, xam nga Ousmane Sonko non aligné la woon.
Ñoom ay non aligné lañ.
Ah, Ousmane Sonko, xam nga non aligné la woon. Mais mosoo werante ne mi ngi ci opposition bi. Donc Thierno Alassane nekk non aligné terewul mu bokk ci opposition. Pape Djibril nekk non aligné terewul mu bokk ci opposition. Donc kon boo boolee 80 yi kii am, xam nga Pape Diop moom dafa wax ne man bokkuma opposant, dem naa. Ñii nag waxuñu loolu. Ñoom dañoo toog ci opposition bi, mais dañuy garder seen carrière.
Dugguñ ci benn.
Ah, mais loolu ñoom seen carrière la, seen yoon la, loolu lañ jël. Léegi nag boo fekkente ne boole nga 80 yi ña wàllu Yeewi am ak ñaari député yii ci mbedd mi, muy Pape Djibril ak Thierno Alassane, soo ko boolee dañoo bari. Donc il faut nga dem wut ab juriste bu aay tey teg ko mu nekk sa ministre boo xamante ne moo dox affaire Assemblée nationale. Su ab loi di bëgg a juddu, moom moo mën a dem wax ci, dox ci li mu war a dox ba opposant ya fa nekk, su amee lu leen ci leerut, mu leer ci seen bopp. Sinon bu loolu amul, dina metti trop pour ab loi. Xam nga dafa am ñaari boo xam ne loi constitutionnelle la.
Kooku il faut nga am trois quarts député yi pour mën koo am. Tey fii ba xam nga ne kon fii ba 2024 Macky Sall mënul jàllale loi constitutionnelle te neexul opposition bi. Loi simple tamit pour mu jàll fa problème bu rëy la, parce que mën ngaa am ay absence, mën ngaa am ñu mer, mën ngaa am ñu lii. Kon donc loolu li ci mën a génnee tey Macky Sall mooy na jël ministère bu fi Babacar Nenda Mbaye yoroon, mooy jëlaat koo xamante ne ministère affaire assemblée nationale lay doon, nekk juriste bu mag boo xamante ne day mën a toog ak opposition bi di leen leeral loi bi, lii lañ ci bëgg, lii lañ ci bañ, nii lañ koy defee. Su ko defee nga xam ne laata loi bi di ñëw assemblée nationale, liggéey bi ñu ci war a liggéey ba nga xam ne day gën a nooyal liggéeyu Macky Sall. Mais su ko defee assemblée boo xamante ne nam yore woon assemblée bi jàll mooy xët-xët, day am problème, parce que tey mën ngaa xaw a wax ne opposition bi ñoo fa ëpp.
Tout à fait.
Voilà.
Cheikh Bara, ku mel ni comme Ahmed Aïdara, ñu gis ko aussi muy agité wu pour nekk rek li nga xam ne mooy président de l'Assemblée nationale. Est-ce que Ahmed Aïdara am na dayo boobu pour mun a toog ci chaise Assemblée nationale aussi?
Ahmed Aïdara dafa am ñaari sens yu mu am yu tax muy profité pour wane boppam. Loolu nag politique la, dañ ko koy nangul. Benn sens bu njëkk bi mooy conférence des leaders. Mbooleem ñi doon bokk Yewwi Askan Wi, menn moom moo ci bokkoon conférence des leaders, nekk ci député. Ñeneen ñëpp, Birame Souleye bokkul conférence des leaders, Barthélémy Dias bokkul conférence des leaders. Donc ñeneen ñëpp kenn bokkul conférence des leaders, menn moom moo ci bokkoon daal di falu. Donc kon comme que dañoo tànnoon daal ne ñii ñooy leaders yi, Yàlla dogal leader yëpp menn moom moo ci falu. Kon donc da ngay jàpp ne benn leader moo fa am ak ay booyam. Su ko neexee ci côté boobu mu xool ñoom Barth, kon ñi samay booy lañ. Kooku benn côté la. Bi ci des mooy dafa am lu bëri lu nekk ci loxol opposant bi. Tey am nañ droit fal lu mat trois vice président, ay commission, groupe parlementaire, yooyu yëpp mu ngi ci. Te Ahmed xëy na am na bëgg na bu ñu ko nee bàyyil lii, ne ko saawaay jàppal ci lii. Loolu moo tax Ahmed di yëngu.
Ah, kon partage de gâteau bi muy ñëw rek, Cheikh Bara.
Waaw, dama ne yow mi fii ngay liggéeyee, dama lay laaj la yow.
Man bul jël exemple si man de. Man je pose juste des
Non, xam nga masa misaal moom misaal.
Aw ma benn fonction élective aussi.
Waxuma fonction.
Man kenn falu ma.
Waaw, misaal laa la jox. Xam nga man mi toog ak yow xam naa ne faluñu la.
Voilà.
Maa lay waaj a fal bu ma faloo.
Loo fal, loo fal.
te faloogu Léegi yow dama lay laaj la, kër gi boo fi nekkee di jéem a góorgóorlu pour sa privilège yi nga fi am yokk, da ngaa bëgg a partager wu kër gi wala da ngay liggéey sa liggéey?
Man aw ma fonction élective.
Non, mais kër gi fii nga nekk, sa place bii nga toog, mais yaa ngi def loo mën pour mu nga gën fi toog, gën fi nekk ci ku kawe.
Dëgg la.
Ñi lay liggéeyloo di la gën a soxla. Avantage yi nga mën a andil kër gi gën a yokk, say avantage ci kër gi di yokk.
Waaye
Donc loolu bu ma neexee kon ma ne waa Sénégal set kat.
Campagne électorale ne
Non, du politique, dama ne xam nga du politique, du campagne. Xam nga lan la? Yow doo député, man du ma député. Ahmed député la. Député am googu mu nekk nag, lépp luy ay privilège am ak luy mën a yokk liggéeyam ba mu gën a fës, gën a feeñ, daf koy def. Su ci mënee gagné tamit lu mu def ci poosam daf koy def, parce que liggéeyam la. Daf ko lew domb.
D'accord, waxtu bi
xam nga non, député gi damaa bëgg nga xam ne bàyyi leen bu politiciens yi di def dara pour am ci dara nga ne ko yaa ngi partage de gâteau. Loolu du partage de gâteau. Gis nga bu ñu doon partage de gâteau dañuy woowante ñoom Sonko ak ñëpp dugg seenum néeg. Moo tax bi ñuy xuloo wax naa ko, ma ne ah, xuloo mooy li wane ne complot amul. Buñ ko nit buñ complot rek xuloo du am.
D'accord.
Gis nga su fekkoonte ne dañoo dugg ci néeg ñu ne jëlal lii, ma jël lii, ma jël lii, dañuy génn ñu ne waa léegi kii moo ñu jiite. Ñëpp na cell parce que programme nañ li ñuy def ba pare. Mais comme complot wuñ, il faut kenn ku nekk di feeñal sa soxla. Mais yow da ngaa mën a nekk ensemble. Xam nga député gi mayuñu ko ko, saraxuñ ko ko, daf ko falu tam lew ko domm moom Ahmed Aïdara, Yàlla na ko jig. Su ko faloo nag, donc li Ahmed Aïdara ku ko tegal député simple ak chef de groupe nekk chef de groupe parlementaire bi, mais lu ci gën? Ah, danaan damaa bëgg nekk président groupe parlementaire, président, vice président bi tamit su ko neexee soxla ko, nit la. Lan mooy léegi soo soxlaa lii rek da ngay def partage de gâteau?
Waaw.
Ay affaire comme affaire yooyu.
En fait loolu la doon xeex ci Benno Bokk Yaakaar ñu avancé.
Xeexu ko fa, xeexu ko fa. Benno Bokk Yaakaar loolu kenn mësu ko xeex.
Waaw, d'accord, Cheikh Bara, ñu avancé. Cheikh Bara, ba tey ci Assemblée nationale ak côte à côte bi opposition bi ak ñi nga xam ne mooy biir Benno Bokk Yaakaar nekkee, moo nekk tafwante bi, jegewante bi, fekkee mun nañ ko waxee noonu.
Tey jii, est-ce que loolu warul may ñi nga xam ne mooy ñu féetoo ci biir Yewwi Askan Wi Wallu ñu dem ba amnistie ki nga xam ne mooy Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall? Ak bu ñu amnistie kii di Khalifa Ababacar Sall ak kii di Karim Wade, ban njeexital la mun a indi par rapport ak présidentielle bu 2024 bi?
Xam nga, amnistie, ñun ñoo koy wax rek, mais loolu du nekk lu simple. Te jàpp naa ne jaru ko. Parce que amul, xam nga, loi xamul nit. Mënuñoo ñëw ne dañuy amnistie, dañuy defal amnistie Ahmed, nu mu tuddati, Khalifa Sall wala Karim Wade. Loolu loi xamu ko. Bi ñuy defal amnistie problème mu affaire maître Babacar Seye, dañ ne depuis nangam 1900 nangam ba 2000 nangam, lu fi problème boo xam ne dañ koo defoon ci wàllu politique, ñu atte woon ci, ñu tëj ko, effacé nañ ko. Ku ci bénéficié wu nga bénéficié wu ci. Loolu mooy amnistie. Mooy dañuy ñëw ne képp ku condamné woon ak condamnation nangam, moo xam ci wàllu xaalis wala lii wala lii, te nga nekk koo xam ne da ngaa bëgg politique, léegi daan biñ la daanoon pour dootoo mën a laajati, loolu effacé nañ ko.
Ay
Su ca Abdou Mbaye bokkoon, da cay bokk. Bu ca Moustapha Diakhaté bokkoon, da cay bokk. Ku ca mën a bokk rek, bénéficié wu nga ci. Loolu jàpp naa ne lu compliqué la, loo xam ne soxlawu. Khalifa Sall ak Karim Wade dafa am fu ñu leen tooñee fu ndaw, mooy dañoo Macky Sall bi muy toog dafa fekk Khalifa Sall mu nekk maire Dakar. Ñu jóge ca mu nekk député maire, mooy lii Barth lay nekk. Macky Sall jële ko ci darajay maire, jële ko ci darajay député, yóbbu ko ba maire bi toog di jaay gerte caaf sax tey moo ëpp maqaama ci Khalifa Sall ci Sénégal. Parce que kooku bu wote jotee mën naa dem ne am damay wote. Gis nga Pape Djibril Fall bi mu toogee ba mu yàgg mu bëgg ku ko woteel, dafa waaxu ñëw ne bind leen ma damay wote. Karim Xorom Xaq bi mu toogee ba gis na dafa bëgg a nekk député, waaxu na mu ne man kat damaa bëgg a nekk député, dugalal leen ma. Khalifa Sall tey daraja jooju sax amatu ko ci réew mi. Ci koo xam ne bi Macky Sall yi toog dalaa fekk nga nekk ab maire di seere lu bëri. Loolu mooy problème bi, loolu mooy tooñaange gi. Léegi nag li am solo mooy nañ dem ci code électoral bi, la article ba fa wax ne ñii mënuñoo am carte d'identité, ñu dindi ko. Article ba fa wax ne ñii mënuñoo falu, ñu modifier ko.
Mais loi doxewu noonu de.
Waaw, mais nañ dem jël, nañ jël loolu, loi boobu, ñu yóbbu ko assemblée wote ko.
Loi moo
Xam nga code électoral mënoo koo laal lu dul nga dem assemblée. Da ngay dem assemblée ñu changé loolu code électoral yi. Moo gën ngay amnistier kay ay nit yoo xamante ngay amnistier ay faits yoo xamante ne soxlawul loolu daal. Man jàpp naa ne modifier code électoral moo gën a yomb di amnistier. Parce que amnistie leneen la.
Cumul de fonction mu rattrapé ñi nga xam ne mooy waay kër Ousmane Sonko, parce que ñoom ñoo ko waxoon ne ñoom du ñu def cumul de fonction. Te ñoom am neen deux députés maires, ñu ëpp ci askan bi aussi di leen xaar par rapport ak kàddu yooyu nga xam ne jiboon nga. Wax waxeet bu président Macky Sall mu topp ko, wax waxeet bu président Abdoulaye Wade mu topp ko. Tey jii quand président Ousmane Sonko bu ñu teggee seen wax par rapport ak li nga xam ne mooy cumul de fonction, ban njeexital la mun a am aussi ci seen avenir politique?
Waaw, léegi nag yow wax waxeet ba boobu nga wax, xam nga wax waxeet dafa xaw a garaaw, parce que laaj naa la fan la Sonko waxe woon affaire cumul de fonction, parce que fan la ko waxee?
Fan la Ousmane Sonko wax ne que du ñu def cumul de fonction?
Waaw.
Loolu koy wax na ko fi lu bëri. Man sama plateau bi dalal naa fi.
Non, Ousmane Sonko la wax.
Maître Ousmane Sonko en personne. Sama plateau bi dalal naa ki nga xam ne mooy maître Tall, seen porte-parole. Mu wax par rapport ak cumul de fonction bi. Si seen programme jot na bi aussi, cumul de fonction bi ñoom dañ ko faa bind ba mu leer ne bokkut.
Jot na. Jot na.
Voilà.
Mooy coalition Jot na TV.
Voilà.
Jot na. Ma ne coalition bi nga wax, coalition Jot na ñoo ko waxoon.
Ça c'est Pastef.
Non, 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 taxawal. Xam nga Sénégal dañuy jékki-jékki maanaam nekk ne la yaa wax lii, kon léegi nangam ak nangam du noonu. Gis nga fii ñu ne Ousmane Sonko moo waxoon ne TER bi du mës a daw, ba ñëpp gëm ne loolu Sonko ko waxoon te mësu koo wax. Non, non, xam nga Sénégal tamit loolu dafa yomb. Da ngay jékki-jékki ne gars yi ñoo waxoon lii. Da ngay gis rek ku mel ne maa ngi koy tuddaat sax Bara Gaye bi naan am na ñu fi waxoon ne stade du fi mës a am, am na. Am na ñu fi waxoon TER du mës a daw, daw na. Maanaam loolu mooy seen politique quoi. Ñoom.
Bara nag li nga nekk analyste faralaale.
Faralaate wu ma, dama lay laaj.
Man fii sax man maay laajte.
Waaw, mais boo ma laajee dama lay laajaat.
Déedéet, doo ma laajaat de.
Waaw, léegi damay dolli ci sa laaj bi.
Déedéet,
damay leerlu. Waaw, léegi damay leerlu ci laaj bi. Man dama gisul Ousmane Sonko fu mu taxawee ne sama parti day bañ comme ni ko nit ñi bëggee ne Sonko ko wax.
D'accord, man gis naa mu bind ko ca livre am bu mooy livre solution la xaw ma. Waaw, boobu. Bind na ko ci. Mais livre boobu man damaa defe ne.
Bind kay moom.
Waaw, non, mais taxawal, damaa defe ne man livre boobu, xam nga lan laa yaakaar ne loolu la Sonko di wax. Bu yoree. Waaye bu yoragut waxu ko ci. Buñ ma joxee cumul de fonction dina dañ.
Fonction élective.
Non, xam nga bu ma yoree cumul de fonction day dañ, bokkut ak bu ma yoragut tamit cumul de fonction.
Kon yow su ma la déggee, Cheikh Bara, dama lay relancer.
Li ma wax ni dinaa la ci tontu ba pare de.
dama lay
Mais damaa bëgg ñu ñëw ci taxawaat ci ba xam est-ce que Sonko ko wax wala waxu ko. Man gis naa Abass Fall wax ko, mais Abass Fall wax ak Sonko wax bokkut.
Cheikh Bara,
gis waa xaaral rek, gis naa Mettal, gis naa Mettal wax ko fii, man dama lay topp bis bu set, mais Mettal wax ak Sonko wax bokkut.
Ah, porte parole.
Gis nga da ngaa wax ne Sonko ndax day def wax waxeet, kon donc yow teg nga ne wax na ko.
Man waxuma sax Sonko ba tey. Ñi ànd ak Sonko laa wax. Parce que voilà, moo nekk président Pastef.
Xam nga fan Fan yi damaa am sama benn xaritu procureur boo xam ne daf maa gane si woon ay fan nuy waxtaan. Ma am lu may enquête. Xam nga man damay def ay njàngat ci dëkk yi su sant yeeg yooyu. Ci ne ma ne ko yow est-ce que mas ngaa gis? Ma ne ko may naa la nga dem nga enquêtal ma. Procureur la, day àtte di tëj, benn procureur la fii ci réew mi. Ma ne ko may naa la nga laaj sa collègue yi ak sa xarit yi, nga seetal ma ba xam mas naa am benn nit bu sant Sonko boo xam ne dañ koo jàpp ci sàcc wala ñu jàpp ko ci viol ba condamné ko. Xalaat na, woote na dèjà liñ jot a xam mooy Sonko, Jaata, Maane. Gis nga xam Sénégal xam nu mu tëddee. Am na loo xam ne boo toogoon fii ñu ne la ko sant si te dëkk Tiwaawoon da doon tari ca daara ja juum, da nga naan du dëgg ba keroog nga naan dëgg la. Buñ ne doon ko sant Mbàkke dañ ko fekk muy génnee fii ay kasetu musique di fecc, da nga naan du dëgg ba keroog nga naan dëgg la. Dégg nga noonu la amee yu bari yoo xamante ne sant yi ak ni nit ñi dëkkee, dégg nga noonu lay demee. Gis nga ñi sant Jaata, sant Maane, sant Sonko, sant Saane, xeet yooyu, gis nga sàcc. Sàcc boo doon wër benn jaata jaata bu sàcc wala benn Sonko Sonko bu mas a sàcc ñu jàpp ko tëj ko, amul. Xam nga lu ñu leen di jàppee ñoom? Xeex ak fayoo affaire yooyu. Nga tooñ leen ñu fayu lu ëpp, waaye sàcc non non. Gis nga Ousmane Sonko, cumul de fonction, dama lay wax li ma ci gëm man ba pare. Mooy man damaa gëm ni waa Pastef même bu ko Sonko waxutoon, man damaa gëm ne Amadou Ba nekk député. Wax naa la léegi juriste ak assemblée. Gis nga Amadou Ba bu nekkoon député rek la li ma la wax ni day leer. Day mën a toog fi mu toog ñi teg maanaam wax ba pare ci lim jàng mu tëggaat ci ay wëndeelu yoo xam ne bu ko tegalaatee député yi mën nañ cee fanaan te duñ ko jéggi. Loolu laa lay wax ne la ñoom Guy Marius Sagna duñ ko man, Ahmed Aïdara du ko man, Barth mënu ko. Comprendre di nga gis ngàndum député ñu naan kii diw diw dim siiwee, su demee assemblée du ko toj.
Cumul de fonction yi
du juriste. Waa xaaral ma wax la, loolu laa lay wax ne dama ne la cumul de fonction ba ne la bu dee Birame Souleye, xam nga Birame Souleye inspecteur des impôts la. Maire kii la, nu mu tuddati, maire Thiès la. Thiès Est xaw ma Sud. Donc man damaa gëm ni ñëw nekkaat député, est-ce que sax loi Sénégal maye na ñi lay fay ci fonction publique ñaari salaire, mooy di la fay ci député gi, di la fay ci groupe nu mu tuddati ba naan kii inspecteur des impôts bi.
fonction élective,
Defe naa loolu sax loi da ko tere. Donc kon jàpp naa ne député gi moom du dem sax 2 ans. Bàyyi député gi mu dem. Mais su fekkonte ne benn xurda bu moo fa toog, Birame Souleye boroom xam-xam la, parce que juriste la, jàng na droit. Su nekkoonte ne dañ ne Birame Souleye mooy génn diw dugg, dama naan ko lànkal, parce que li nga mën a liggéey sa suppléant mënu ko. Mais man dama gëm ne li Amadou Ba mën a indi soreewul ak li Birame Souleye mën a indi, te Birame mën naa occupé waat yeneen poste yu bokkut ak li Amadou Ba mën a def. Te Amadou Ba mérité na ci seen parti mu nekk député. Te itam taxawaayam ak posture may na ko ko. Mais bu fekkente ne nag maanaam cumul de fonction nag léegi ci kon xam nga man d'accord naa sax Birame Souleye bàyyi. Dégg nga? Léegi nag kon ñoom ñaar rek lañ am. Bu dee bi nekk Tëngéej, jàpp naa ne sax kooku man tamit li ma gëm.
Diamaguène Sicap Mbao. Moo nekk le maire de Diamaguène Sicap Mbao.
Voilà, kooku man xaw ma ko sax bu baax. Dégg nga? Mais li ma gëm mooy bu fekkente ne Sonko nag damaa gëm ne man cumul de fonction yi muy wax, bu yoree réew mi ba koy doxal la wax, waaye waxul parce que yow parti boo xamante ne yow sa liste bi nga andi woon, liste yi nga andi woon, ñi nga doon choisir yow tey ku mel ne ñoom Makhtar Sène, ku mel ne tey nu mu tuddati waaye, El Malick, ku mel ne tey Bassirou Diomaye Faye. Ñoom ñëpp Sonko dafa bëggoon ñu nekk député. Ñu yàq liste bi ba ñim choisiroon ñu demal ko Assemblée nationale demuñu. Ñi nga jot a am ak kuus néew, ñi naan la léegi wax leen ñu démissionné parce que nangam ak nangam. Bu ma doon moom du ma ko def.
Ñoom ñoo ko waxoon daal.
Mais Xam nga wax naa la ko Sonko waxee, waxoo ko.
Cheikh Bara, Cheikh Bara.
Sonko waxul loolu.
Cheikh Bara, man xam nga man Xam nga man dama lay suivre chaque jour ndax say analyse yu pertinent ak yu véridique.
Livre bi mu bind. Léegi nag man xam nga cumul de fonction lan laa ci Mais waxoo ma fu mu ko waxee.
mais lii moom boo ne man je ne vais plus vous suivre. Sama xarit nga.
Waxoo ma fu mu ko waxee.
Yow sa jiinu bopp nee nga ni da koo bind.
Voilà, mais bind boobu
Man ma ne la Maître Tall toog na fii sama plateau.
Waxal dama ne la mbind mi bu toogagul la wax wala bu toogee. Man damaa yaakaar ne solution bi mu yor pour bu toogee la wax.
Boo nit avancé, waxtu bi mu ngi ñuy xoj ñu mujj.
Déet, solution bi moom d'accordal ne Sonko bu toogee la wax, bu toogee, waaye waxul buy opposé wu. Loolu moom buy opposé wu moom bokku ci. Léegi nag man cumul de fonction nag gëwuma ko, man bëgguma ko, waaye nag bëgg naa ko ci député maire. Gis nga si Abdou Bara Dolly men na, xam nga Touba moo fal. Su fekkonte ne mooy maire Touba, nekk député wu Touba, complément la. Li koy naqari ci goxam lay ñëw fii wax ko fi. Ahmed Aïdara député ba nekk, mooy député Guédiawaye, nekk maire Guédiawaye, complément la. Cumul de fonction xaw ma fu mu bon.
Mais du député maire.
Du député maire. Parce que complément te bu fekkonte ne da ngaa am beneen député ci biir Guédiawaye, am maire bi, maanaam loolu sax mën naa indi problème mu conflit de intérêt. Léegi nag boo gisee ñiy bañ cumul de fonction, xam la moo tax ñi koy bañ? Mooy nga nekk ci yor leneen loo xamante ne mën nga ci jariñoo ci loi yi jóge fii, wala nga jariñu ci xaalis bi jóge fii di ci gagner marché, wala nga di am leneen looy def loo xamante ne nii conflit de intérêt la. Xam nga nan lay demee? Mi ngi mel ne tey nga jël ku mel ne Moussa Bocar Thiam, agent judiciaire de l'État tey. Mu ne day nekk maire. Te yow mi ngi mel ne agent judiciaire de l'État mooy buñ tooñee état bi, yow yaa koy porte plainte, yaay taxawal état bi.
Fu mu toll ni cumul de fonction bi di nga ko laya laya lay ba jéem koo solal tubay.
Lan mooy cumul de fonction?
Ba bëgg koo lewal.
Man layuma.
Waaye Pastef wala neen avancé.
Non, man layuma.
Yaa ngi lay, Cheikh Bara, yaa ngi.
Xam nga man.
Waaye nag ñu avancé. Man xam naa ne man xam naa sa position.
Man bokkuma Pastef.
Pastef nga bokk.
Wallaay bokkuma.
Pastef nga bokk, Cheikh Bara.
Waa léegi yow dama lay laaj.
Man dooma laaj de, man maay laajte te waxtu bi Di jarul
Waaw, ma leeral sa laaj. Man gisoo ma ndax mas nga maa gis man ma ne ma toog ci télé Walfadjri, Awa Diom Ndiaye moo ma invité, ma ne man Ousmane Sonko ba mu dalee politique ba léegi mosuma ko woteel. Élection yi jàll laa mës a toog ci, laa mës a dugg ci urne woote coalition boo xamante ne nii intérêt Sonko la. Mais bu dul loolu, toog naa ci télé devant public, ma ne ah, man mosuma woteel Sonko. Loolu Birame Souleye da ko ñemee wax. Bu ko waxee ñu dàq ko. Na ko Bassirou Diomaye Faye wax. Bu ko waxul ñu dàq ko. Toog naa fii ñu woote seenu marche, ma toog ma ne leen marche bi bu kenn dem, dewuma. Xam nga lu ma bëgg? Ñu naa man leen seen suppléant yii, liste suppléant bii, jël leen ko ngeen demee ko. Waaye marche bi ànduma ci, bëgguma ko. Tooguma wax ko, yaa ngi may seetaan.
Maa lay
Waa léegi loolu ku bokk Pastef da koo ñeme. Waxal bu subaa bu ko Bassirou Diomaye Faye defee rek, Sonko da koy wone ko dàq naa la, te man kenn mënu maa dàq.
Maa lay seetaan chaque jour, mais wàllum cumul de fonction bi moom, sëriñ bi, man xam nga sama xarit nga.
Non, Sénégal dañuy jékki-jékki rek jël dara di ko coow, di ko coow ba mel ne Non, Sonko waxul loolu.
sa wax ji leerul si. Waaw, d'accord, waxu ko, Cheikh Bara.
Xam nga man damaa am nit ñoo xam Non, xoola.
Cheikh Bara nee na Sonko waxu ko. Cheikh Bara, waxtu bi daf ñoo xoj, waxtu bi dañoo xoj, Cheikh Bara, te yow invité la rek dafa métti, te dama bëgg ñu wax aussi, Cheikh Bara, par rapport ak li nga xam ne mooy déclaration de candidature yi nga xam ne nemmeeku nañ ko un peu partout. Opposition bi ñoom fu mu toll nii ñoom ñooy wane seen bopp. Président Macky Sall ak camp moom xamagun na kan ban mbër lañ war a ngemb pour 2024. Gis nga Ousmane Sonko moo njëkk a fësal boppam par rapport ak bëgg a dem si li nga xam ne mooy sélection présidentielle 2024, mais am na dossier justice boo xam ne mu ngi si loxoom, mu ngi si ndoddam, ñu féetoo sax si pouvoir bi di naan dafa war a dem seetal boppam. Kii di Malick Gakou aussi génn di fëgg dënam ne moo nekk meilleur profil pour le Sénégal. Khalifa Ababacar Sall aussi, bu amee li nga xam ne mooy éligibilité wala sax ñu amnistie ko, moom dafa nar a aussi def candidature 2024, parce que wax na ko foofu ci France 24. Karim.